Ci lay doore di way daara Rahmaani moo di ki jox nga neel sëriñ daara Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara yawmal qiyaamate ñëppay xam lu dib daara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo dellusiwaat fii ci seen émission daara ji. Daara ji ba tey rek noo ngi ci téere bi nga xam ne moo tudd Tazawudu Sixaar. Bind bi jàll ñoo ngi jàngoon muqaddama bi, muy njëlbeenu téere bi, fi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi ñuy soññ ci ñu farlu ci ak njub ak xam-xam, farlu it ci mokkal alquran képp ku ko man ak di ko jàng, te wattandiku jataay yi nga xam ne jataay yu amul njariñ la. Ba tey moo ngi ñu doon fa soññi bu ñuy ànd ak koo xam ne jaamukatub sunu borom la, boo xam ne ku ko topp rek mu yóbbu la ci njub ga mu nekk. Di soññ ndaw ñi it, bépp ndaw mu farlu ci ak ndawam, mu farlu ci ak njub ba bu màggee fekk ay cëram tàmm ko, nga xam ne dootul mën a defati lu dul ak njub, waaye déet dootul mën a waxati lu dul ak njub. Waaye it muy soññ mag ñi nga xam ne seenu ndaw da leen rëcc, mu leen di wax ne bu leen sàggan, ak ndaw bu la rëccee it taxut sa àdduna yàqu, ndax li am solo mooy mujj gu rafet. Mu leen di soññ ci ñu tuub tuub bu sell, lépp luñ nekkoon ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko ñu bàyyi ko te Yàlla rekk tax, te réccu ko te bañ caa dellooti. Te mu waxoon ne képp koo xam ne sax def na loolu texe na texe gu mat sëkk. Mu tegaloon ñi ci ne laabire gi ma leen di laabire na ngeen ko jàpp. Mu ne bu ngeen ko jàppee de da ngeen texe ëllëg, te bu ëllëgee da ngeen ànd ak ñay texe, da ngeen tonawu ci àdduna ak ci àllaaxira, te bu ëllëgee da ngeen ànd ak ñay texe. Tey nag ñoo ngi fas yéene nag jëm ci li nga xam ne moom mooy téere bi, mu ciy jiital nag buntu gëm Yàlla. Kon tey ñoo ngi tàmbalee ci baabun fi aqsaami diin. Baabun li ab bunt la fi aqsaami diini, ci xaaji diine. Maanaam diine bu ñu koy jàngale ngir nit ki gën koo mën a dégg, dañu koy def ay xaaj. Ne aqsaamu diini rabbina, xaaji diine sunu boroom, al imaanu mooy gëm, wa ba'dahu te nekk na ci ginnaawam al islaamu woye santaane Yàlla yi ci kaw suuf, wal ixsaanu aku rafetal. Nee na diine de boo ko doon xaaj ñetti xaaj lay doon, muy ay al imaan muy tekki ngëm, al islaam muy tekki woye santaane Yàlla yi ci kaw suuf, al ixsaan muy tekki ak rafetal. Loolu nag li koy firndeel ne diine ñetti xaaj la mooy li nga xam ne moom la Umar ibnul Xattaab nettali ne dañoo toogoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am jenn jëmm joo xam ne dafa ñëw ju sol yére yu weex, karaw gaa nga ñuul. Nee na jëmmam na koo xool doo gis benn jeexit ci benn jeexitu tukki, maanaam amul benn jeexit bi wane ne dafa tukki si ñëw ci dëkk bi. Te it mu doon koo xam ne ñun ñu toogoon foofu xamuñu kan la, xamuñu ko. Ba mu ñëwee nag mu jubal si ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Mu ñëw toog ci kanamam, jël ay bëti woomam sësale ko ci bëti woomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël ñaari tenqam teg ko ci ñaari luppam, di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lan mooy islaam? Yonent bi ne ko: al islaam de mooy nga nangu ne Yàlla kenn la, nga seere ne Yàlla kenn la, Muhammad ndaw la lu Yàlla yónni, waaye nga taxawal julli, di woor, di joxe asaka, waaye it di aj Màkka ci ku ko man. Mu ne ko: lan mooy al imaan? Mu ne ko: al imaan de mooy nga gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm ab dogal, moo xam dogal bu neex la, moo xam dogal bu naqari la. Mu ne ko: lan mooy al ixsaan? Mu ne ko: al ixsaan de mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, boo ko gisut it moom mi ngi lay gis. Kon xadis boobu mooy dëggal ne kat diine ñetti xaaj la, muy al imaan, al islaam, al ixsaan, te ñett yooyu benn mënta dem bàyyi ca moroom ja. Al imaan nag, xam-xam bi koy jàngale moo tudd at tawxiid. Moom moo lay jàngal naka la ñuy, yan lañ war a gëm ak naka lañ leen di gëmee. Al islaam nag, xam-xam bi koy jàngale moo tudd al fiqh. Al fiqh moo lay jàngal naka ngay wéye santaane Yàlla yi ci kaw suuf, lan la la Yàlla digal ak lan la la Yàlla tere. Li la Yàlla digal naka nga koy defe, lu mel ni julli ak woor, joxe asaka ak aj Màkka. Waaye it yemut ci ibaadaat yi, waaye jëflante yi nga xam ne doomu aadama yaa ngi koy jëflante séq ko, lu ci nekk it fiq moo lay jàngal naka la ko lislaam diglee. Moo xam danga yore, da ngay leb nit ki, wala lu jëm ci jaay ak jënd, wala lu jëm ci takk soxna, ak lépp loo xam ne rek ñoo ngi koy jëflante ci sunu biir, lan lañu ci lislaam digal, loolu al fiqh moo nu koy jàngal. Al ixsaan nag, xam-xam bi koy jàngale moo tudd at tasawuf. At tasawuf mooy jàngale li nga xam ne moo dox diggante nit ki ak boroomam, muy doon loo xam ne lu nëbbu la, nga xam ne lépp lu nit ki di def day fexe ba def ko te Yàlla tax, sàmm ca teggin ya tax Yàlla gërëm ko, waaye it bañ fexe ba defar biiram ba lépp luy tawati xol yi, lu mel ne ngistal ak rëy ak kañaan ak mbañeel ak lépp loo xam ne lu nëbb la rek, mu fexe ba dindi ko ci yow, nga mën a mucc. Kon diine ñett yooyu la: al iman, xam-xam bi koy jàngale tudd at tawxid; al islaam, xam-xam bi koy jàngale tudd al fiqh; al ixsaan, xam-xam bi koy jàngale tudd at tasawuf. Léegi nag fii sëriñ bi téere bi ñett yooyu la ko tënkee. Léegi nag mu njëkkeel la al iman. Al iman lay njëkkee ci téere bi, bu demee ba ca kanam mu ñëw ci al islaam, ca mujjug téere ba mu ñëw ci al ixsaan. Kon mu tàmbali ci al iman. Mu ne: imaanukum, seenu gëm, yaa ayuha sixaaru, yéen ndaw ñi, bi man, ci Yàlla mi nga xam ne, lëxoo, ñeel na ko, assigaaru, ndaw ñi, wal kibaaru, ak mag ñi. Mu ne seenu gëm, maanaam ni ngeen di gëmee yéen ndaw ñi, ni ngeen di gëmee Yàlla mi nga xam ne moomam ndaw ñi, moom mag ñi, maanaam gëm gi nga xam ne moom la Yàlla nangu naka la? Mooy an tuuminu, mooy ngeen gëm, billaahi, ci Yàlla, wal malaayika, ak malaayika yi, wa kutbi haadi saalikin, ak téere yi Yàlla mi aji gindi aji soobu ju góor ciw yoonam, wa saalikatin, ak aji soobu ju jigéen ciw yoonam, wa yawmihi, ak bisam ba, al aaxiri, bay aji mujj, war rusli, ak yonent ya, alkiraami, ña di way tedd, wal qadari, ak dogal ba, alladi, dogal ba nga xam ne, yajoodu, dana tabe, mooy dana maye, Bil maraami ca càkkutéef la. Mu ne ni ngeen di gëme nag ngëm gi nga xam ne moom la Yàlla nangu mooy ngeen gëm Yàlla ci boppam, gëm malaayika yi, gëm téere yi nga xam ne, mu ne gëm téere Yàlla mi nga xam ne képp ku gindiku soobu ci aw yoonam rek, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, moom moo la gindi. Foofu nag ñu ngi jàng wasaalikatin, waaye bu dee wayu wasaalika ngay jàng. Mu ne it bokk na ci nga gëm bis penc, moom it bokk na ci liñ war a gëm. Waaye it nga gëm yonent yi, yonent yépp nag amul koo ciy xaajale. Nam ko waxee ci alquran, laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli, amul kenn koo xam ne rek war nga koo tàqale ci yonent yi, ñoom ñëpp ngay gëm, ñoom ñëpp ngay nangul seenu yonent. Boo gëmee kii weddi kii rek sa ngëm wérut, kon ñëpp ngay boole gëm. Waaye it nga gëm dogalub Yàlla, lépp lu am rek nga gëm ne dogalub sunu borooma, moo xam lu neex la moo xam lu naqari la, nga gëm ko. Foofu nag dafa wax ne wal qadari alladi yajuudu bil maraam, nga gëm dogalub Yàlla mi nga xam ne li ma bëgg ci dogalam la koy jaare maye ma ko. Kon juróom benn yooyu lañ war a gëm ci lislaam, mooy Yàlla, malaayika yi, téere yi, bis penc, yonent yi akub dogal. Juróom benn yooyu lañ war a gëm ci lislaam. Kon loolu mooy tënkub al iman. Waaye nag lu ci nekk dana la leeral naka lañ koy gëmee. Dana ñëw ci Yàlla wax la naka la ñuy gëmee Yàlla, wax la malaayika yi naka lañ leen di gëmee, wax la téere yi naka lañ leen di gëmee, wax la yonent yi naka lañ leen di gëmee, wax la bis penc naka lañ koy gëmee, wax la it ab dogal naka lañ koy gëmee. Lu ci nekk dana la ko teqaleel. Waaye nag mu njëkkee ci nu ñuy gëmee sunu borom. Imaanukum seenu gëm, maanaam ni ngeen di gëmee, bi rabbikum ci seen boroom, tasdiqun moo di ak dëggal, bi annahu ci naka moom, wujuduhu amam ga, xaqiiqun aji dëggu la. Li nga xam ne moom lañu war a njëkk a gëm ci sunu boroom mooy amuk Yàlla gi lu dëggu la, du lu ñuy wax rek te amut. Loolu moo jiitu. Wa huwa te moom qadiimun aji jiitu la, maa lahoo deddi ko ñeel bidaayatun ab tàmbalikaay. Bu dee jàng wayu bidaaya ngay wax. Wa du baqaa in te boroomu des la, maa lahoo deddi ko ñeel nihaayatun ab yemukaay. Ñaareel bi mooy nga gëm ne Yàlla amut fu mu dale, amut fenn foo xam ne foofu la Yàlla tàmbalee, déedéet. Waaye it nga gëm ne Yàlla amut fu muy yem, du ñu dem ba ci yàgg ñu ne Yàlla amatut, Yàlla amut fu muy yem. Qadiimun waaye it du baqaa in la. Wa du xilaafin te boroomu wuute laak lil bariyati ñeel mbindeef yi maan mboole seen. Wa du xinan te boroomu doylu la bi nafsihi ci boppam. Jamaa boole na mbooleem yiw lii ñeel ma. Mu ne Yàlla it bokk na ci niñ ko war a gëmee, ñu gëm ne ku wuuteeg mbindeef yi la, amul benn mbindeef bu muy nurul, amul kenn ku mën a xalaat ba melal ko ne Yàlla kat nii la mel. Te yonent bi sax dañoo tere ñuy xalaat ci jëmmi sunu borom ji, ndax ku ci xalaat rek da ngay réer, ndax xel mënu koo melal dara. Moom la wax ne tafakkaru fi ala illahi wala tafakkaru fillah, na ngeen xalaat ci kéemtaan yi nga xam ne sàkk na ko ak xéewal yi, lu mel ne asamaan ak suuf ak yu demee noonu, ngeen xalaat ci, waaye bu leen xalaat ci jëmmam ji, ndax xel mënu koo melal ci dara. Bi ci des mooy Yàlla ku doylu ci boppam sëkk la, aajowowut kenn, aajowowut lenn, aajowowut fenn. Bu ñëpp maase woon di ko jaamu du ko jariñ dara, waaye it bu ñëpp maase woon di ko moy du ko wàññi dara. Kon nga gëm ne Yàlla ku doylu ci boppam sëkk la, xaniyun la, ni mu ko waxee ci alquran ne yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ilallah wallahu huwa alganiyul xamid. Nit ñi ñoo ko soxlawoo, waaye moom soxlawut kenn, te moom mën naa dem ak boppam te kenn mënta dem bàyyi ko. Lam jeexale way wi nag mu ne jamaa lii Muy wadu ginan bi nafsihi lii jamaa. Loolu boppam la ciy wax, mu ne Yàlla kat lépp luy yiw rek defal na ma ko. Wa waaxidun, te kenn la. Bokk na ci niñ war a gëmee Yàlla, ñu gëm ne kenn la. Maa illahoo deddi ko ñeel min saanin jenn aji ñaareel. Walam yasal, te mës la dañ. Jàll màgg na, azima sha'ni, di aji màgg mbir. Mu ne bokk na ci ni ñu war a gëmee sunu boroom, ñu gëm ne Yàlla kenn la, amut kenn koo xam ne ñaareel na ko mbaa mu koy ñetteel, amut it kenn koo xam ne am na lu muy dogal ci nguuram gi wala mu di ko jàppale. Lu ci nit, lu ci mbindeef di def rek da ko koo digal mu def ko, lu ci mel ne malaayika yi, waaye amul kenn ku mën a dogal ci nguuram gi dara. Te képp ku gëm ne Yàlla am na ku ko ñaareel mbaa am na ku ko ñetteel, kooku sa ngëm wérut, mën nañu wax ne yéefar la. Ni mu ko waxee ci Alquran ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa wa ma min ilahin illa ilahu waxid. Yàlla kenn rek la, amul kenn ku ko ñaareel mbaa mu koy ñetteel. Kon loolu bokk na ci liñ war a gëme suñu borom. Mu dellu feddali lool ne tafarrada, wéetoo na, alfardu, aji wéet ja, alladi, ja nga xam ne xamaa not na noon ya lii ñeel ma, biddaati, ca jëmm ja, wal wasfi, ak melowa, wa bil fi'li, ak ci jëf ja, maan mboole seen. Mu ne kat Yàlla moom mi nga xam ne dafa wéet te moom moo ma notal samay noon. Mu ne ku wéet la ci jëmm, wéet ci melo, wéet ci ay jëf. Kon ba day feddali kennuk Yàlla. Kon loolu day wane ne ñor na ko lool ñu xam ne kat Yàlla amul kenn ku ko ñaareel mbaa muy dogal dara ci biir nguuram ki. Ba tey mi ngi feddaliwaat ne maa illahoo déddi ko ñeel saanin jenn aji ñaareel fi daati, ca jëmm ja, wal wasfi, ak melowa, wa fi afaali, ak ci jëfam ya, wa yastafi, te dana tànn, man shaa, ku ko soob. Maanaam ba tey li muy wax rek day wane ñor gum ko ñor, muy feddaliwaat ne Yàlla amul kenn koo xam ne ñaareel na ko, amul kenn koo xam ne nuru na ko ci jëmm, amul kenn koo xam ne nuru na ko ci melo, waaye amul kenn koo xam ne nuru na ko ci ay jëf. Lépp lu dul moom rek jëfama. Mu daanele way wi ne Yàlla mooy tànn ku ko soob. Kon nit lu mu kawe kawe, moo xam darajaam fu mu mën a toll, kooku sunu boroom moom moo ko tànn, waaye tekkiwul ne Yàlla da koo jël féetale ko ci nguuram gi mu ciy dogal dara, déedéet, wala mu koy jàppale ci nguuram gi. Kon day wane ne Yàlla dafa tële, déedéet, Yàlla tëlewut. Kon it kon loolu mu daanele way wi mooy Yàlla mooy xool ku ko neex mu tànn ko. Ni mu tànnee yonent bi mu gën ci yonent yi, tànn Alquran mu gën ci téere yi, loolu sunu borom moom mooy xool ku ko nu mu ko neexee mu defee ko. Kon tey loolu mooy sunu bind tey. Waaye nag ni ñu gëmee sunu borom ba tey des na. Fii nag noo ngi fi wax juróom benn. Ba ci njëkk mooy amuk Yàlla gi lu dëggu la. Ñaareel bi mooy dalewut fenn. Ñetteel bi mooy yemul fenn. Ñeenteel bi mooy ku wuuteeg mbindeef yi la ci lépp. Juróomeel bi mooy ku doylu ci boppam sëkk la. Juróom benneel bi mooy ku kenn la, amul ku ko ñaareel. Kon juróom benn yooyu la ñuy jàng tey. Ñu di leen dox dig daje ba aljuma bii di ñëw insha allahu ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci lay doore di way daara Rahmaani moo dikki jox nga neel sëriñ daara Rahimi moo ma taxa jóg man di dem daara yawmal qiyaamate ñëppay xam lu dib daara.